Internetu Actubuzz TV, jërë ngeen jëf, ñu amati mbégte, contentement bu baax a baax, ñu amati mbégte bu baax a baax. Oumy, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare.
Waaw, fay naa la gaynde, fay naa la.
Daa mel yàgg nga ak Balla Gaye nag.
Loolu jarul dem Mali di wuti ñaan. Loolu jarul dem Mali di wuti ñaan. Taxawal nañ fi fii nii.
Balla Gaye di boobu.
Ay carte lañ doon taxawal fii. Après Pape Thioub, man maa ci toppoon, ñoo doon def carte de membre yi 1000 francs, 1000 francs, taxawal carte yi jëm stade. Foofu bañ Balla Gaye am na fa di dawee fii ba golf.
Dëgg la de.
Bañ Balla Gaye am na.
Doon ko def de.
Ñun deetu Géejawaay daw suñu yaram. Mais Balla, ñun yàgg nañoo bégal, yàgg nañoo daw ci moom, yàgg nañoo wax ci moom. Damay faral na di dégg Père Diaw muy wax benn wax bu am solo: Balla Gaye day dem ci école bi di xool xale yi. Mais Balla, gars yi ñoom fa turandoom dañ ko doon jàppale, mag ñu njëkk ñi dañ ko doon jàppale, ñëpp ko doon jàppale. Balla, paa yi fi nekkul woon, ñëpp ko doon jàppale, ñëpp di ko jàpp. Mais na jàppale xale yi, teg leen loxo. Bu daan bëre ñëpp ay jóg, paa yëpp ay jóg, ñëpp ku dëkk Géejawaay am nga ci parole. Père Diaw da nga koy gis day mel ne xale takk ndigili di jaabante fu ne mu dugg fa di wax wax ju rafet ba Balla Gaye daal. Barki Sëriñ Fallou Mbacke, kon kooku waruñu koo sax pousse Géejawaay, symbole la Géejawaay. Père Diaw symbole la Géejawaay. Balla Gaye na ñëw ci école bi ànd ak Père Diaw, ànd ak ñi mu war a àndal, ñu ñëw ci école ba mu neex. Fils de Balla nag xale la, mais dafa wax li nekk ci xolam. Buñ ko jàppee, nit ki kenn du ko xeebal bésam. Te ba dëgg tëllut noonu, ku gërëmul Yàlla doo gërëm nit. Te Balla Gaye waayam la, yàgg naa leen fekk, yàgg naa leen gis. Ñun bu ñu bëggoon a wax ak Balla wala ñu bëggoon am dara ci Balla, ñun ci moom la ñuy jaar. Ci moom la ñuy jaar. Mu nekk nit koo xam ne dafa bëgg Balla Gaye nag, daw ci dara. Daw ci dara, Fils de Balla daw ci dara. Ak cër gi mu wone ak yaru gi mu wone ak bëgg Balla Gaye bi moo tax waa Amo Sis di ko xëccoog waa Amokaat. Mu dem ba waa Amo Sis ak waa Amokaat def nii ngir Balla Gaye. Kon am na lu mu def ci ñun. Ni mu toll nag la waxee. Balla tamit na jàpp ne grand frère la, bu mu ko jàppal dara. Fils de Balla xale la, xale doon xale bu am jom nag, xale bu ñëpp bëgg nag. Defu fi benn dara daraay fët lu ñaaw wala dara luñ koy xeebee. Wax dëgg Yàlla, erreur la, erreur la. Lii saa kees mu ndaw wax laa koy firndeel. Na ko xoolee saa kees, comme que saa ñëw na, na ko xoolee saa kees.
Mais temps yii nag coow li war na Géejawaay seen dëkk bi, temps yi jox na trop.
Waaw, xam nga Géejawaay moom moo nekk loo xamante ni boo ko ñemee da ngay tàqamte ko chaque jour. Géejawaay neex nag, Géejawaay neex moo tax ku jóg ne Géejawaay. Mais lépp rek ci ñun la, ñun ci ñun la xaj. Lépp tamit ñun la rek, ñun ñoo koy waxtaanee suñu biir, ñun ñoo koy waxtaanee suñu biir. Balla ñu ñëwaat, ñun dañ koo bëgg. Balla Gaye bu doon daanu 100 fois moom lañ bëgg. Ñun Géejawaay, Géejawaay lañ bëgg. Soo gisee ñu ñuy dee ci président Lat Diop di kii ni mu bëggee Géejawaay rek la, ni mu toppee équipe bi rek la, ñun Géejawaay rek la ñuy topp. Waaw, ñun ku ñu bëggal da ngay jàpp, da ñuy jàppal Géejawaay, suñu équipe bi Géejawaay, ay jiboo, ay jiboo, ay GFC. Ñun jiboo jaral nañu lu ne. Ni ñu Géejawaay ni ñuy supporter GFC, noonu la ñuy supporter jiboo. Ñun jiboo rek la ñu am. Su nawetaan ñëwee, ñoom ñu dëkk ci gox yi, ñu ñëw di ci jàpp, suñu équipe bi jëm kanam. Buñ demee ba final ñu jàpp ci. Dañuy sonn, dañuy dugg ci kër yi fu nekk, ay nit ñoo xam ne dëkk ñu fi sax ñoo ñu jàppale. Te loolu du yoon, loolu du yoon. Ñoom ay autorité dañ leen di topp, dañoo war a ñëw di jàpp ci lii. Ñun Géejawaay lañ am, moom la ñuy tiitaroo, dañoo war a ñëw di ci jàpp.
Te Balla Gaye mooy icône Géejawaay nag.
Bool la fi, nit mënu ko fee génne. Waa teg fi keneen fu gën a rëy Balla Gaye fii amul ci àddina, doo ko dégg fenn. Baye Mohamed, doo dégg ku ko gën a doo samp symbole am fii nii. Kon nag moom moo war a xam nga ku jiitu ñu ne la sa tànk yi dëng yi. Kon nag moom moo war a di kii di jëlale, xam nga, di tànqam lu te xam ne xale yëpp moom la ñuy topp. Nii ñuy waxee nii ñëpp ba xam nga ne Balla Gaye la ñuy topp. Fils de Balla boo tuddoon ba guddi nga xar xol bi, Balla Gaye nga ci fekk. Balla Gaye rek lay bëggee. Bu mu déglu kenn, bu mu déglu benn conseil. Balla Gaye magam la, grand frère la, papam la, ndax jox na ko léppam ba tax na tey yóbbu na ko fu ne, xam nañ ci ko ci ku ne. Te xam nga ne Fils de Balla, gis nga ko ni mu toll noonu, bëri rek lay def ak noppalu. Barki Alaaji Fàllu, bëri rek lay def ak noppalu.
Cool yi pour ñun day jeex, mais ñu magam génnaat gën a cool yi gën a xam waat.
Dañoo xamul rek, dañoo xamul. Waaye buñ ci ku ci waxit looy ñaawoo ëllëg yaay ñaaw rek. Mais Balla Gaye papa yi Fils de Balla la, magam la. Ku ci wax leneen te yaa ciy xala ñaaw rek, yaa ciy xala ñaaw. Loolu du dara, loolu du dara. Am na yeneen yeneen lu ñëw ci kanam. Bu ñu Balla Gaye woo ko waxtaan ak ñu juboo ku yeen ku ci waxaat lu ñaaw da ngay rus.
Est-ce que nekkul dem bi mu demoon ci kër Boy Niang ca ngane la ga te ñëwul ci xew Fils de Balla, est-ce que tamit loolu la mbër yee xale ba gis aalu mer?
Waaw, xam nga àdduna moom ku nekk sa tolluwaay, ku nekk ak sa xalaat. Am na ñoo xam ne moom foofu lañ xalaatee.
Te yéen di naa ngeen Boy Niang dina yore défense, Balla Gaye waru fa dem.
Am na ñoo xam ne loolu lañ xalaatee, mais Pikine Guédiawaye du ennemi, du ennemi.
Mais bor am na ci.
Mais bor am na ca te Balla Gaye.
Pikine fi mu leen fekk duma leen de.
Balla Gaye Non, ñun Pikine yebuñu.
Ah, Pikine yab na leen kay. Boy Niang fi ne na jël maire bi.
Ñàkk la faaw day am, mais Pikine yebuñu.
Pikine.
Ñun ku ñu yeb dañoo fekk ñu nelaw. Pikine yebuñu.
Kon de yeewoo ko leen.
Mën nañu bis. Ñun ñoo mën ci bis, ñoo mën ci lépp ñun.
Pikine xaw nañoo tas Géejawaay.
Wallaay azim, Pikine mënuñu. Mënuñu. Tolluwaay la rek.
Li Boy Niang def yëpp ci làmb ji.
Ak jamono fi mu toll. Xam nga jamono fi mu toll ak xale ni ñu jëlee woon combat bi. Tax na rayante bi di am, xiiroo bi, ŋaayoo bi. Loolu la xale def seen xol ba tey mënuñoo supporter Balla Gaye ak Boy Niang. Mais Pikine ak Géejawaay duñu ay ennemi. Soo jógee Géejawaay Pikine nga jëm, boo jógee Pikine Géejawaay nga jëm. Lu mënta ñàkk la, faaw day am. Buntu entrée rek sotti la.
Waaw, loolu am na.
Barki sëñ Fallou.
Waaye dem fa ngay jaar.
Bu billaay sëñ bi, àdduna lu ñu suukar rek mën nañ koo naan. Àdduna dara dara mettiwul, dara mettiwul. Nañ ko waxtaane, ñun ñëpp ñoo bokk. Waaw, ñu ko waxtaane ñun ñëpp. Man nag.
Mais yéen ñi nga xam ne yéen a doon sonn ci mbër mi, est-ce que yéen a ngi diggante ak moom ba léegi? Parce que nag jamono lu ne jaar na fi.
Non, non, wax dëgg Yàlla moom, non, non, loolu amut. Mais man su may déglu Père Diaw damay gën a amaat courage, parce que Père Diaw du jay Balla Gaye. Père Diaw du tubb xaaxam di ko dugal ci gémmiñu Balla Gaye. Père Diaw du wax dara lu ñaaw ci Balla Gaye. Père Diaw lu mu wax rek, bu ko Balla Gaye liiree jàngar ko rek, xam na ni dëgg la. Te it xam na ne papa moo ko war a wax. Mag mu doy ni Père Diaw di wàcc ci terrain bi, takk ndigam, topp Balla Gaye, di ko gañ, di ko gañ ba keroog muy gañe, mu àndaat ak moom te am yeneen yitte. Mais loolu dafa fort, loolu dafa fort. Loolu nit mënu koo fay ci àddina. Père Diaw nit mënu koo fay ci li muy taxawul Géejawaay. Nit mënu koo fay te lekku ci dërëm, lekku ci ñaar dërëm, moo yor boppam. Barke Serigne Fallou Mbacke, nañ ko jéem a jàpp symbole ci Géejawaay gii. Balla Gaye na jéem a jël Père Diaw taf ko ci kawam. Ñun Balla rek la ñuy topp.
Mais loolu moo tax léegi fan si club amatul, léegi sontuñ ci mbër yi.
Ba pare lamb ci boppam moo bëgg a dee, te loolu duñ ko nangu ñun. Ñun duñ ko nangu waa, parce que lamb dafa neex tamit. Dimanche jot. Xale yoxuru def lu neex wala ko jëm stade.
Mais dematoo stade de.
Non, man Balla Gaye ba man ba ma noppee defal yi moom ma naq boobu laa bàyyi. Xanaa peut-être saa kees ngembuwaat, peut-être saa kees ngembuwaat. Mais man Balla Gaye lamb ji ma mos a am dem naa. Xëy naa sañse ta gaare kaare ñu ne ñoom Pape Cubu gooy dugg, ñu jox leen ay tiset ñu dem jëngal stade ba. Mu joxati ñu ndam rek, mu joxati ñu ndam, ñu yuuxooti stade ba Géejawaay. Kenn mënu koo bañ ci àdduna, mooy su moo raw suukar, kenn mënu koo bañ. Barki Sëriñ Fallou Mbacke nag moom rek la ñuy topp nag. Barki Sëriñ Fallou. Waaw, maa la dégg sànq tooñ maa ma naan ko im umi dañ koo misik misik ma.
Ah, Oumy Taye, gisatuma la fenn si réseaux sociaux yi, gisatuma la si TikTok yi, gisatuma la fenn.
Damaa am ci lu ma nekkoon, moom xam na, moom maama xam na, xam na loolu moo tax.
Gis naa gis mbaar mi de, gis naa gis gars man sa man dama lay topp.
Baa xam nga ni mbaar mi xale yee ko jël poñe ko ci seen bopp.
Man gis naa gis.
Teggi li fi nekkoon yëpp, à santé laa nekkoon, xoolal mbaar mi. À santé laa nekkoon. Xale yi nag dañoo daw rek daal di may songandoo rek, nenga ñëw toj ma ba ca kaw ne ma mbaar mi dafiy jógee la, waaye naan xaali mbay léegi mën nga toog kër ga. Si daati mooy ñëw. Xaalee toog kër ga, si daati ngi nii. Léegi dañoo yeesal mbaar mi peq. Bâche bu bees, tibi bees, banc yu bees, table bu bees. Waaye sëñ Fallou ñaasu kanam loo ko sëlëm sëlëm du Barke Alaaji Fallou Mbàkke, wallaahi wallaahi.
Loolu gis xol.
Alaaji Malick a ngeen nekk, sëñ Malick mu Sëriñ Saliou, borom kafe gaa ngi nii, mos dolli. Moom ndeysaan, moom nay neex rek, moom nay neex rek. Ñun am dañu su ambiance yuuxu fee, ma yuuxu fële. Noonu lañ nekkee ci koñ bi. Su yuuxoo jaar nii, ma yuuxu jaar na le. Noonu lañ nekkee ci koñ bi. Àdduna la lépp jàmm la, àdduna lépp jàmm la, vie est belle. Ku xeebul sa noos kenn dàqu. Mos doo léegi nii moom lañ fi nekkee di ko jaay, di ci segg café gu neex. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, mos doo léegi, mos doo léegi moom la ñuy jël di ko jaay, di segg café gi. Xale yëpp ngi daw di ñëw. Barke Sëriñ Fàllu, nii lañ fi nekkee. Barke Sëriñ Tuubaa na kii baa ngi nii, daara jaa ngi nii. Kontaan nañu ci yow ndax dangaa disponible ba heure bu la maama woowee rek nga daal di fëx ànd ak sa caméra bi nga xamante neen daf may xeex noonu. Maa ko baalal, maa ko baala waale ndànk, maa ko baala waale ndànk.
Leen ñu naan Café Touba mos doole waa kër Serigne Saliou, ñëw leen ñu naan Café Touba mos doole waa kër Serigne Saliou.
Ah. Waaw, ndeysaan, nii lay demee nag, saa su ne nii lay demee. Lii mooy koñ bi, lii mooy Géejawaay, ambiance bégee mu neex xale yi kii ne leen na xolal maa ngi ñëw. Oumy is back.
Yaa ngi ñëw.
Rendez-vous tout de suite. Maa ngi nii toog fa, rendez-vous tout de suite. Mais kontaan nañ ci yow nag, bégee.